Bismillahi arrahmani irrahim. Inna alhamda lillahi wa kafa, wassalaatu wassalaama ala nabiyihi wa rasulihi almustafa wa ala alihi wa saxbihi wa man istafa. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci yonantam bi sallallahu alayhi wa sallam. War a tàmbalee tey ci aaya 50, suuratul Anfal. Yàlla subhaanahu wa taala di wax ne: walaw tara id yatawaffa alladina kafaru almalaikatu yadribuuna wujuhahum wa adbaarahum wa duuqu adaab alxariq. Aay bii comme yi ko jiitu mi ngi continuer di wax ca Badar ak ay xew-xewam, ndimbal la Yàlla dimbale jullit ñi ci kaw seeni noon. Yàlla ne yonent bi: walaw tara, cëy boo gisoon. Te xitaab bi jëm ci yonent bi ci xeet wi yépp la jëm, yéen jullit ñi, yéen xeetu Muhammad, cëy bu ngeen gisoon. Id keroog ba nga xamee ne yatawaffa dana faat almalaayikatu malaayika yi. Ñan lañuy faat? Alladina kafaroo, ña wedd Yàlla ba ñuy xeex ak ñoom di leen rey ca Badar, nam gën a méttee nu ñu leen doon reyee. Borom bi ne yadribuuna, ña ngay dóor, wujuhahum, seeni xar kanam. Te doomu aadama néew na doole lool ci kanam malaaka, moo tax kuñ dóor ci kanam rek dafay wëlbatiku daw, te du tax ñu bàyyi ko ñu dóor ci gannaaw ga. Wa adbaaruhum, ak ca seeni gannaaw. Malaaka yaa ngay rey yéeféer ya di dóor ci seeni xar kanam, ñuy daw, ñuy dóor ci seeni gannaaw, naan leen: wa duuqu, mos leen, azaabal xariiq, mbugalum lakk, mos leen safara, mos leen lakk. Am na ci ulamaawu tafsir ñu wax ne malaaka yi dañoo amoon ay yari safara, ay yari safara la leen Yàlla jox, moom lañ leen dóor naan leen duuqu azaabal xariiq. Am ñu ne lii mbugalum yowmal qiyaamati la leen di fàttali, bu ñu leen di mbugal ci safara, ànd ak kàddu yi: wa duuqu, mos leen, azaabal xariiq. Cëy boo gisoon loolu, da nga gis lu doy waar lu kenn mënta melal. Jawaab ji ci waxin yu mel nii Alquran da koy xasf ngir mu tegtale tarug mbir ma ak ñaawaayam ak jéggi dayom ba nit mënu koo xam. Doomu aadama néew na doole, néew doole gu toll ni rab Yàlla yu bari bu leen gisee daw wala ñu lor ko, bu gisee jinne jommi wala mu loru ci geneen anam. Rawat na nag malaaka, rawat na malaaka mu mbugal tax a jóg. Moo tax boo gisoon loolu da nga gis lu jéggi dayoo ci ñaawaay. Aay baa ngi lay jàngal ne Yàlla ku mu bëgg a duma mënoo jaar fenn ba rëcc. Bëgg sax dëgëral sa bopp ne da ngay muñ, da ngay defante, yadribuuna wujuhahum. Bëgg daw doo raw, wa adbaarahum, dañ lay dóor ci gannaaw te mënoo rëcc. Kon góor-góorlu ci lu lay musal ci mbugalum Yàlla rek mooy jàmm, mooy mbir mi. Wa illaa yadribuuna wujuhahum wa adbaarahum. Ba noppi naan la wa duuqu, mos leen, azaabal xariq. Waaw, lu waral Yàlla def leen lii? Borom bi ne zaalika, loolu, bi ma ci sababus la nga xam ne qaddamat, jiital na ko, ay diikum, seen loxo. Maanaam kenn tooñut leen, ñoom ñoo tooñ seen bopp. Mbugal mi, duma yii yépp rek lañ def ci ay ñaawteef, lañ xëtt ci ndigal Yàlla moo leen ko yóbbee. Wa anna laha, ak naka Yàlla, laysa bi zallaamin, déen muy aji tooñ, lil abidi, ñeel jaami. Faxaal du foo ko fekk rek mubaalaxa la. Faxaal jàngoon ngoo ca Alfi Ibnu Malik, day tegtale nasab. Bu ñu waxee abtaar wala baqaal, askan la ci métier moom, kii jaay gëtt, kii jaay ay lëjum. Kon zallaam, Yàlla nekkul kuñ askane ci tooñ, maanaam borom bi du tooñ kenn, dàq na tooñ ci boppam, xaraamal tooñ ci diggante ay jaamam.
Wax na ca xadis xutbi xutsi ba ne yéen samay jaam, man seen boroom xaramtu zulma ala nafsi, xaraamal naa tooñ sama bopp. Wa jaaltuhu baynakum muharraman, def naa tooñ seen diggante muy lu xaraam, kon falaa tazaalamu, bu leen tooñante. Lu bari ci ay aaya alquran, ci ay xadis xudsi, ci ay xadis nabawi di moytuloo tooñ. Tooñ baaxul, ñépp ko war a moytu. Borom bi ne mbugal bii nag ak duma yi njëkkewul ci ñoom. Caay-caay giñ def am na ñu leen ci jiitu woon ñu duma leen. Loolu mooy këdda bi aali Firawna, niki baaxuk Firawna ak waa këram. Loolu lay firi aalu Firawna mooy Firawna ak waa këram, bul ci génnee Firawna mukk. Àdduna mooy bëgg a tukki, moo tax lu ne ngay dégg, lu ne ngay gis. Mbaa xam nga ne am na ci borom xam-xam lislaam yi ñuy jël seen xalima, ñuy ubbi seen gémmiñ, yëkkati seen làmmiñ di défendre Firawna, di wax ne Firawna ku baax la woon, ku gëmoon la. Firawna labut, deewul ca géej ga. Li alxuraan wax ci moom yëpp ay jaar-jaar woon, waaye mujj gi gëm na Yàlla, ku texe la. Yàlla xam na ko. Amoon na Sénégal gi ñuy défendre xadiya boobu, waaye mel na ni nag dellu nañ ci gannaaw, bàyyi nañ ko. Jamono ju nekk mën nañoo feeñaat wala ku mel ni ñoom feeñ, na mu amee ca yenn naar yuy bind seen xalima di taawil mboolem aaya alquran yi Yàlla di ŋàññi Firawna ak di ko firi yeneen firi, bëgg a setal Firawna, bëgg koo baaxal, wax ne alquran saxalut fenn ne Firawna day dem këram, maanaam Firawna day dem këram ca safara. Boo leen indilee adxilu ala Firawna ashadda al azab, ñu ne Yàlla waxut Firawna, waa kër Firawna la wax, waa kër Firawna la wax. Waaye dinañ ñëw ci lan mooy waa kër Firawna. Te sax nag la gën a gàtt loolu yépp rek, dafa am borom xam-xam bu ci wax lu am solo te xoromu. Ñiy wedd ne Firawna day dem safara, nangu nañ ne alquran moo yaxal ne Firawna wa innahu la minal musrifin, ci ñi ëppal, yàqkat yi ëppal ci la bokk. Loolu kenn sañu koo weddi. Waaw, waaye alquran ci boppam yaxal na ne musrifuun yi ñoom ñooy asxaabu naar, wa anna al musrifina hum asxaabu naar. Kon Firawna waa safara la. Waaye bu dul loolu, baatu aal bu ko alquran waxee lan lay firi? Kilifa gëm tudd aalam moo ca jiitu, njaboot ga door caa topp. Loolu ngay jàng ci mbooleem aay yi mu ñëw. Borom bi nee na faqad aataynaa aala ibrahima alkitaaba walxikmata wa aataynaahum mulkan azima. Waa kër Ibrahim jox nañ leen alkitaab. Ndax dangaa bëgg wax ne Ibrahim moom jotul téere, waa këram ñoo ko jot? Jox nañ leen xikma. Ndax dangaa bëgg wax ne Ibrahima bokkul ci xikma gi, Yàlla joxu ko ko, waa këram la ko jox? Loolu ko ko ñemee wax. Yaa ngi jàng ci alquran i'malu ala Daawuda shukran wa qalilun min ibadiya shakur. Ndax dangaa bëgg a wax ne ndigal loolu, jëf leen jooju, Daawuda bokkut ci, waa këram la Yàlla wax? Daawuda jiitu ca ndigal la, njaboot ga door caa topp. Yaa ngi jàng ci alquran fama kaana jawaaba qawmihi illa an qaalu axriju ala luutin min qaryatikum. Ndax ba ñuy wax loolu dangaa jubloo bëgg a wax ne dañoo bëggoon a génnee waa kër Luut, waaye Luut ci boppam bokkul ci génnee ga. Kañ gënoon a sib buñ doon génnee, kañ cay jiital mooy Luut. Borom bi wax ci alquran ba tey inna Allaha astafa aadama wa nuuxan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alaalamin. Yàlla moo tànn Aadam, moo tànn Noox, tànn aalu Ibrahim ak aalu Imran. Am dangaa bëgg wax ne Ibrahima Yàlla tànnut ko, Imran Yàlla tànnut ko, seen waa kër la tànn? Loolu nit ku nite du ko xalaat, du ko wax. Moo tax foo fekk aal rek, kilifa gañ tudd aalam moo jiitu ca wax ja. Bu dee ay xéewal ak i may yu leen Yàlla baaxee, moom moo ca jiitu, moo ca ëpp leen, njaboot gu door a ñëw. Bu def safaan bu muy teg seen kawit, kilifa gaa ci jiitu, njaboot gu door caa topp. Kon bu borom bi ne adxilu aala Firawna ashadd al azab, Firawna ak waa këram, ka da bi aali Firawna ji ngay jàng, Firawna ak waa këram lañ baaxoo woon, tooñoon nañ seen bopp, weddi ndawul Yàlla la Muusa, fetteerlu ba duma bàyyeekoo ci Yàlla dikkal leen mbugal yu metti. Te du ñoom dong, walladina ak ña nga xam ne min qablihim, am na ñu leen jiitu woon ci loolu.
Bokk na ci Noox, ay Aad, ay Samuud ak yeneen xeet yu bari. Ñoom luñ defoon, Yàlla ne kafaroo, weddi woon nañ bi aayaatillaahi, ay aaya la leen yonent Yàlla ya wan, ñu weddi. Fa axadahum, jàpp leen allahu Yàlla, bi dunubihim, ci sababu seeni bakkaar. Inna Allaha, nekk Yàlla, qawiyun, aji am kàttan la, shadidul iqaab, ku tar mbugal la. Yàlla rek am kàttan, nu doole mën a toll du dara ci kàttanu Yàlla. Daalika loolu bi anna Allaha, naka Yàlla seen boroom, lam yaku du nekk muxayiran, lam yaku nekkul, lam yaku nekkul, ndax lam day wëlbati maanaam mudaari jëmee ko ca maadi, muxayiran di aji soppi, nicmatan xéewal goo xam ne an'amaha xéewal na ko ala qawmin ci aw nit, xatta yuxayiru ba ñuy soppi maa la nga xam ne bi anfusihim nekk na seeni bakkan, nekk na seen bopp. Wa anna laaha nekk Yàlla samiun aji dégg la lépp lu ñuy wax, alimun aji xam la lépp lu ñu fas. Yàlla karim la, moo tax du maye nangu. Yàlla mutafaddil la, boroomi ngëneel yu yaatu la. Kum jox xéewal rek bàyyee na la xéewal ga, xanaa yow yaay soppi, yaay soppiku mu soppi ak xéewalam. Waaye féeg yaa nga ca la nga nekkoon ak na nga meloon, mu bàyyi la ak xéewal ga. Aaya bi wax na ko, yeneen aaya wax ko ci alquranul karim. Nga wax ne waa Màkk dañoo am xéewal gu kenn mësta am, te mooy ngën ji mbindeef sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam feeñ ci seen biir di kenn ci ñoom. Loolu xéewal la. Aka neexoon nañ ko xamee woon, nañ ko wormaale woon, nañ nangoo woon ak mbaaxam ak ay jikkoom yu rafet yépp ba ko Yàlla yónneegul. Ba Yàlla yónnee ñu continuer rek dund ak moom noona, nangul ko, xéewal ga di gën a rëy di yokk, duñ ca masa dañ. Waaye ñoom ñoo soppi wan gannaaw yonentu, weddi ko, xeex ko ba génne ko, Yàlla digal ko gàddaay, mbir ya soppeeku, ñu mujj di xeex ak ñu leen man, donte ñoom ñoo ëpp lim, ëpp ngànnaay, ëpp waajtaay, waaye ñu ngi leen di duma, gàcce di leen dal gu jéggi dayo. Kon ñoom ñoo soppi, Yàlla soppi. Mboolem xeet wu Yàlla mbugalit kadalik rek, dañoo nekkoon ci xéewal, bañ soppee nekk ci mbew, nekk ci weddi, nekk ci mooy, xéewal mbugalum Yàlla dal ci seen kaw. Loolu moo dal mboolem xeet yi Alxuraan di wax seen mbugal. Waaye képp kuy dund ci kaw suuf rek, xoolal sa bopp. Yow jullit bi, am na jullit buy góorgóorlu nekk ci ay njub, matal farata yi, di góorgóorlu ci naafile yi, di ci rawante nekku ko diineem sante, dem ba ne ci xaal bu baax, Yàlla baaxee ko ndimbalam, ndimbalul Yàlla di ànd ak moom ci lu muy dugg ak ci lu muy génn, lu muy muslu, lu mu bëgg a sori ak lu mu bëgg a xëcc bëgg koo jegeel, Yàlla di ko ci dimbale, mu xam ko bu baax a baax. Waaye cey bés bu sàgganee, bés bu waye dee ba soppiku, nekk ci melokaan yu suufe, Yàlla soppi rek. Lam yaku muxayiran nicmatan an'amaha ala qawmin xatta yuxayiru ma bi anfusihim. Moo tax dara du njombe wàllu yu rekkeeku, ku nekk ci ak njub, nekk ci góorgóorlu ba bokk ci xej Yàlla yi, ku ko xam-xam ko ci loolu, waaye mu xëy xëy mel na neen, nekk ci leneen ba doon kaneen. Bu desee turu wàllu yu it, wàllu yu seytaan la. Nit ku xëy yedd boppam, wala daal ak mbaax dugg na ko, mu tuub yu bari yu mu doon def, sax ci yoonu njub di ca góorgóorlu ba jaaxal ñam doon àndal, jaaxal ña ko xam ci ni muy góorgóorloo, ni muy jaamoo Yàlla. Li ko jig mooy continuer ci yoon woowu de, waaye saa bu soppi ko na xam ne Yàlla mooy soppi moom it. Bi anna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Xéewalu Yàlla daal saa buñ ko soppee ak weddi, Yàlla soppi xéewal ga mbugal. Xéewalu Yàlla saa buñ ko defee jumtukaay di ko fooye, di ko moye Yàlla, ni'ma day mujj soppeeku neqma. Xéewal ga nekk léegi istidraaj. Mu waxaat li mu waxoon léegi te mooy këdda bi aali Firawna, comme baaxu Firawna ak waa këram, walladina min qablihim, ak ña leen jiitu woon. Bul fàtt ne Firawna ak njaboot ga ak gàngoor ga ak mboolem ñi mu yilifoon nekkoon nañ ci naat, nekk ci alal, ci oor ak takkaay, dund bu bakkane, jumtukaay yu jàppandi, dara jaaxalul leen. Ba Firawna yëkkat loxoom naan alaysa lii mulku Misra wa haadihi lanhaaru tajri min taxti afala tubsiruun. Waaye fan lañ mujj gannaaw bañ féttéerloo bew ca kaw ndawi Yàlla ya Muusa ak Haarun? Fan lañ mujj ci ay jafe-jafe? Fan lañ mujj gannaaw bañ dee ci mbugalum Yàlla mu sax? Te wa yawma taqumu saatu adxilu ala Firawna ashadda al azab. Balaa bés penc annaaru yucraduuna alayha guduwan wa ashiya, ñu ngi leen di gaaral di leen lakk ci safara suba ak ngoon. Ëllëg yowmal qiyaamati ñu dugal leen ca mbugal ma gën a tar, gën a métti. Fii borom bi dafa wax ne kaddabu bi ayaati rabbihim. Fële mu waxoon kafaru bi ayaatillaahi, dañoo weddi woon nekk ay kaafir, kéemtaan yu bàyyeekoo ci Yàlla lañ weddi. Fii nag kaddabu bi ayaati rabbihim, takdib nañ, fenloo nañ aaya yu bàyyeekoo seen borom, ay kéemtaan, ay mucjisaat Yàlla jox ko Muusa mu yéem leen, ñu ne njabar la. Kon takdib nañ ayaatu rabbihim. Lu ca topp fa ahlaknaahum, borom bi ne ma xalak leen, ñu alag leen bi dunubihim, ci seeni bakkaar. Wa araqnaa, labal nañ aala Firawna, ñooñ Firawna, Firawna ak waa këram labal nañ leen ca géej ga lañu dee. Ñey taawil naan lab nañ waaye deewuñ, loolu wax ju yàqu la. Wolof bu ne diw lab na mooy dee na ca géej ga, waaye ku doon bëgg a lab labartiku wala ñu jàppale ko mu génn, diw di doon bëgg a lab waaye far na mucc, alhamdulilah. Amma diw lab na, des na ca ndox ma, wala iyaadu billah. Kon ñoom des nañ ca ndox ma. Gannaaw ga lañ leen génnee, ni ko alquran waxee ne ko fal yawma nunajjika bi badanika li takuna liman xalfaka aaya. Garde jëmmam mu nekk kéemtaan bu yàgg ba léegi, ak fi Firawna tolloon ci bew, toll ko ci nguur ak doole, waaye fii mu mujj nit ñi di bàyyi ko fu ne di fa dem di ko xoole, di ci waaru, di ci yéem Yàlla seen borom. Wa araqnaa, labal nañ ala Firawna, Firawna ak ñoñam, mboolem ñoom ànduloon ne dañuy dabi Muusa. Wa kullun, te képp ñoom, kaanu nekkoon nañ zalimin, di way tooñ. Yàlla ne inna charra dawaabi, naka ki yées li yées ci mboolem yi dox ci kaw suuf, lépp lu am tànk di dox, mbindeefi Yàlla yi dox ci kaw suuf, la ca yées xend laay fa Yàlla, alladina kafaroo, mooy yéefér yi, xayawaan yi, nabaataat yi ak yeneen mbindeefi Yàlla yi, ñoom moyuñ Yàlla, ñépp ngi sàbbal Yàlla, ña nga ca la leen Yàlla nekkloo, sax ca la leen Yàlla saxloo. Assaqalaani, muy nit ak jinn rek ñoo fi nekk, ñii mel nii, ñii mel ne. Te ñi moo tax ñu ñi yées rek mooy nit ak jinne yi nga xam ne kafaru, dañoo weddi Yàlla, fahum, te ñoom, laa yuminuun, duñ gëm, seeni xol tëj na, nuuru na ci ak kéefër. Alladina, ña nga xam ne aahadta, kóllërante nga, minhum, ci ñoom, summa topp yanquduuna, dañuy firi ahdahum, seen kóllëre, fii kulli marratin, ci bépp yoon. Saa boo fasanteeg ñoom kóllëre ñu firi ko. Amoon na ca Madina, Ibnu Abbas nee na Banu Qurayza, boo demee ca tafsirul Qurtubi, Ibnu Abbas radiallahu anhuma nee na Banu Qurayza ca njiit la Kaab ibnul Ashraf ak aw nitam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa kóllërante woon ak ñoom, jubóog ñoom ci buñ ko xeex. Yonent ba mu demee Madina dafa kóllërante ak yahud ya fa nekk, ñu bokk war a dund ci dëkk bi ak jàmm, du ñu jotee dara. Bal noon bu ñëw songu jullit ñi sax, jullit ñi xeex ak ñoom, yahud yi dañu ñëw dimbale leen. Bu noon ñëwee songu yahud yi, yahud yi xeex ak ñoom, jullit ñi war a ñëw dimbale leen. Lii la yonentu si ñëwoon ak ñoom. Waaye yahud yi ba jullit ñi demee Badar, gañe waa Màkka gañaay lu jéggi dayo loolu, ca la seen kañaan commencé di génn, mënatuñ koo nëbbu. Fuñ dajeeg jullit di ko tëkku ak di ko ŋàññi naan yéen da ngeen a waru, gañe gi ngeen gañe waa Màkka moo tax ngeen yaakaar ne am ngeen dara, waaye bés bu ngeen xeex ak ñun ba firi kóllëre ga, Yàlla xirtal yonent bi ci seen kaw sallallahu alayhi wa sallam. Waxum ñoom laa yattaquuna, duñu ragal Yàlla. Ba ñuy fasanti kóllëre ga sax mosu ñoo am Gëm-gëm ak yëg-yëgu dañoo war a matal lii ñuy fas. Bokk na ci li yées ci doomu aadama, gën a jafee jëflanteel, koo xam ne li muy wax ak yow gëmut ca dara, fasut ca dara. Bokkeewul ak ki nga xam ne gëm na, fas na yéene def lii mu fas, dem ba ca biir mu lot wala yeneen mbir feeñu ko, mu nekk ci yeneen. Kooku sax moo xaw a tane kii nga xam ne jamono ji mu lay dëxal, jamono ji muy wax, jamono ji muy gëñ, wóor na ko ne lii muy wax, lii muy gëñ, lii muy dëxalante, lii muy bind ki signé, du ca matal dara. Yàlla ne fa imma tasqafannahum, fa in ma, in tasqafanna, in xarfu jaasim la, dugg ci fi'l mudaari, waaye fi'l bi fekk ñu binaa ko, maanaam fekk ñu jokk ci noonu tawkiit, moo tax ñu binaa ko ci fatx. Yàlla ne yonent bi fa imma tasqafannahum, bés boo leen jekkoo, fil xarbi ci xare, fa charrit, na nga dàq, na nga dàŋŋaaral, bihim ci ñoom, man ña nga xam ne xalfahum, ña nga ca seen gannaaw, laallahum, xëy na ñoom, yadhakkaruun, danañu fàttaliku, danañu waaru. Luy loolu, aay bi Yàlla dafa jox ndigal yonent bi, workat yooyu, yéeféer yooyu nga xam ne duñu gëm, di firi kóllëre rek, bés boo xeexee ak ñoom ba jekku leen, def leen lu méttee métti luy tax ña ca seen gannaaw ragal. Loolu lu am solo la, yarkat yëpp dañ ko war a gànnaayoo. Noon bi gën a jalgati ci sa kanam, nga jekk ko, def ko loo xam ne yeneen noonu yëpp danañ ragal, dootuñ xalaat a jalgati. Waaye am na nooy jëflanteeg moom rek, yeneen noonu yëpp danañ la yab, danañ la ñeme, danañ la songandoo, sonal la. Moo tax mu ne ko fa imma tasqafannahum, bés boo leen jekkoo, fil harbi, cib xare, rey leen, métital leen, mbugal leen mbugal moo xam dana tax fa charit, nga dàngaaral, dawloo ni gëlëm gu rëcc daw bëggatu la wàññeeku. Na nga leen def noonu, na nga dàngaaralee bihim ci ñoom, ci li nga leen def, man ña nga xam ne xalfahum, ña nga ca seen gannaaw, laallahum, xëy na ñoom, yadhakkaruun, danañu fàttaliku, waaru. Seen réew mi fi mu toll ci ay xew-xew, ñàkk jëfee aay bi bokk na ci li ko waral. Sénégal dañoo dund at yu metti, xeex, rayante, yàqante, waxante lu bon, taal safara, ñaawteef wu ne xew ci réew mi ay at, ba kilifteefu réew mi soppeeku. Ñii nga xam ne ñoo jàkkaaroon ñi fi nekk di xeex ak ñoom, lii xew yépp xew. Bu fekkoon ne biñ jotee ci réew mi dëggal nañ seen bopp, képp ku jalgati woon ak foo mën a féetee ñu teg la daan ya nga yeyoo ca nam gën a méttee, kon yu baree bari dootul xew ci réew mi wala dootul gaaw a xew. Waaye bañ bay bayale, woyefal, seddal, di naxante, nekk ci ay tappale, mu mel ni dara jaarutoon fi, deret yi fi turoon yépp ay neen, alal ji fi yàqoon dana neen, ñiñ fi tooñoon ñëpp ne tooñ ya dana dem ca xaba an mansuuran ci seenub àtte. Ñoom ña doon def ñaawteef yee continuer di ko def nañ ko daan defee, ndax xam nañ ne lu leen neex def te dara du leen ci fekk. Loolu nag ab musiba la. Am réew moom saa bu demee ba àtte bu maandu amatu fa, loola nekkatul am réew. Loolu kërug fitna la, kërug jafe-jafe la, kenn mënatu la am jàmm. Moo tax réew mi ngi fi loru ci ay sàcc yuy jóg guddi, ngànnaa yu dugg ci këri jàmbur, di nangu alali jàmbur, di songu ay nit, di gaañ, di rey, di fekk ay liggéeykat ci seeni place, teg njàqare ñëpp, teg jafe-jafe ak ñàkk wóolu, kaaraange gu faddu. Te ku ne ci jafe-jafe nag woo takk der yeeg seen numéro yi ñuy joxe bala ñoo ñëw, saay saay def nañ la ñuy def ba dem seen yoon. Kañ la ñuy wane seen dooleeg seen xadar? Saa boo xamee ne seen jàmm lañ soxla, seen jàmm, seenu maslaxa, seenu dimbale nit ñi, jàppale leen, wala kii juum ñu war koo jubbanti ci jàmm, jubbanti ko ci teey ak ci maandu jub, kooku lañ sawar lool ci jalgati ay xàqam, toroxal ko, doyadal ko, fitnaal ko ci nam gën a métte. Muy lu doy waar. Moo tax seen jiitu réew mi, ñi fi nekkoon jalgati àll réew mi, ñenn ñi ñay saytu loola bind nañ seeni tur ci ay rapport yu leer nañ, mu fat leen, nanguwuta Teg ci seen kaw lañ yeyoo ci ay daan, wala mu sori leen ba seeni mbir di leer. Ñi jalgati woon seen loxo taq dereti askan wi, ñi jalgati woon seen làmmiñ taq deri askan wi, mu bàyyi leen rek. Borom bi wax na ak moom ci fa charrit bihim man xalfahum, lañ yeyoo ci daan bu leen ko tegoon, kon dana ragalloo saay-saay, tooñkat yi, jalgatikat yi, jëlkati luñ moomut yi, yàqkat réew mi, danañ dellu gannaaw. Waaye lan moo xew? Nawoon fa woon, daanaka dara soppeekuwul. Kon aayaa ngi nii bu képp ku yilif, rawat na ku yare, léeg-léeg ci barabu yarukaay bi, école bi lay tudd, wala daara ji, wala kër gi, kër yëpp, kër jullit yëpp yarukaay la war a doon. Am ku def loo xam ne kilifa ga daa war a am taxawaay bu mat boo xam ne fa charrit bihim man xalfahum laallahum yadhakkaruun, ca na ko xikma laaje. Dafa am boroom kër gu mën a yar te jàmbaar lool, di yar ak njabootam, sonn ca di ca góorgóorlu. Benn bés am ca doom ya ku génn dem ca watukaay ba, wat kawar gi watin wu doy waar, wat yenn wet yi mu set, xoos ko, bay yenn yi mu jóg, defar ay numéro. Ba muy dugg ci kër gi, naka la ko baayam di gis rek, xool ko rek daal di yuuxu. Balaa muy dal ñépp jàpp nañ ci, tëdd diir bu yàgg di jooy jooy yu metti. Lim gis lan la ñemewut, li mu gis ci bopp doom bi ñemewu ko, xamu ko. Doom ji moom talu ko, ca saasa daw na dem watu ji ba nel ba set wecc. Waa kër ga sonn lool, door koo dalal, mu door a amaat jàmm. Waaw, kooku ndax xale boobu wala beneen xale bu dëkk ci kër gi ëllëg dana defaat lu ni mel, wala dana dem defi lu yées li? Loolu mooy fa charrit bihim man xalfahum. Ni noonu mu jëflante kooku rek, ku ko naroon ci ay doomam dana ko bàyyi, moom mi ko defoon dootu ko defat. Yeneen ya ca topp ci ñaawteef, bu dee ay nit lañ, dootuñ ko defati mukk. Kon fa imma tasqafannahum fil xarbi fa charrit bihim man xalfahum laallahum yadhakkaruun. Wa imma taqaafanna, ndeem da nga ragal, taqaafu la woon comme ni nga ko xamee, in ñëw fekk ñu jokk nu tawkiit binaa ci fatxa. Wa imma taqaafanna, ndeem da nga ragal, min qawmin, ci aw nit, xiyaanatan, wuruj, fam bis na nga sànni, ilayhim, jëm ca ñoom, loo leen di sànni seenu kóllëre, xalaa sawaayin, ngeen nekk ci ak yemoo. Yàlla ne yonentu, képp koo fasante kóllëre, dem ba gis ci moom màndarga yi wane ne moom dana la wor, dana firi kóllëre ga, firil kóllëre ga te leeralal ko ko. Bul ko bett, bul firi kóllëre doo ko wax dara. Nee ko la ma signé woon ak yow dañ naa ci ba set, ndax gis naa ci yow màndarga yi wane ne yow ci loolu nga jëm da ngay wor. Aha, ku lay woo ca safaan ba, te safaan ba defant rek la, bum la ca jiitu. Waaye nag bul ko war, nanga ko leeralal xalaa sawaay ngeen nekk ci yemoo, mu xam ne yow ak moom kóllëre doxatul seen diggante, jamono ju nekk mën ngeen a songoo. Inna Allaha, naka Yàlla, laa yuhibbu, du bëgg, alxaayiniina, way wuruj yi. Ki ngay jëflanteel, doonte bi yéeféer la, Yàlla bëggul nga di ko war, doonte du jullit, Yàlla daa bëgg ko maandu, bëgg doxin wu jub. Lu am solo am na ci jullit ñi, waxuma ko dul jullit, waaye kuñ bokkul ak gis-gis ci diine, ku ñu wuuteel kuréel bu ñuy askanoo ci diine, def nañ la noon, dootuñu nangu sag mbaax, duñ nangu sag xam-xam, dootuñu la nangul dara. Ab safaan rek la ñuy xaar, moom lañ yàkkamtee dégg ci yow. Ñenn ñi buñ la ko xamalul sax mën nañ la ko sosal, askane la ko ci nii wala ca naa. Loolu dëgg-dëgg mooy tegtale nag gëm Yàlla gu doye di sori njubug lislaam. Lislaam joo xam nee na ku dul jullit sax day na nga jëflanteeg moom ci maandu, bul ko tooñ, bul ko wuruj. Inna Allaha laa yuhibbul xaayinin, naka jullit ni yow. Te léeg-léeg kat la ci gën a soof mooy nga gis jullit boo xam ne ma ngay noonu mbokk jullitam ak di ko jéem a xacc, di ko woo ci mbir mum nekk moom, te wóor na ko ne kii muy woo nattukaayu lislaam yi boo ci teg rek kookoo ko ci raw lu bari. Bu dee xam-xam moo ko ëpp fuuf, dàq koo jaamu Yàlla fuuf, gën koo sib lu bon, gën ko koo moytu fuuf, gën koo lépp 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 ci baax baax yi. Waaye comme moom ci beneen kuréel lañ koy tudd, bokkul ak sama bos rek, dama ko war a woo mu bàyyi lam nekk fekk ci ma. Loolu ku ci nekk yaakaar ne yaa ngi ci njub, yaakaar ne yaa ngi liggéeyal lislaam, yaa ngi liggéeyal sunna, wallahi yaa ngi nax sa bopp, Iblis rek ngay liggéeyal.
Bakkan ak bànneex boo xam ne seytaane lañu àndal képp képp moo lay def loolu. Wala yaxsabanna, moo tax nit ñi bu ñu waru ci mbooloo sàngam wala tur sàngam lay tuddoo wala ci kuréel sàngam lañ may askane. Wax naa leen ba tàyyi, kuréel bii mucc ëllëg yowmal xiyaamati, Yàlla da koy roccee ci mbooleem jullit yu baax yi, ci mbooleem kuréel yi. Kuréel bu ne ña ca am gëm Yàlla gëm gu wér ba noppi nekk ca waa amilu saalixaat ya di ci njëkkante ba ak texe ñeel leen, ñooñu ñooy alfirqatu annaajiya, ñooy kuréel bii mucc. Ñooñu ñooy ñooñ njub, ñooy ñi tënku ci sunna, ñoo ànd ak mbooloom dëgg mi. Ñenn ña ñu naan leen ay nangam ngeen, ñeneen ña di ay nangam, ñeneen ña di ay nangam ci kuréel lislaam yu wuute yi. Wala yaxsabanna, bum njort, alladina ña nga xam ne kafaroo weddi nañ, bu njort mu ko ne sabaxu rëcc nañ. Maanaam ba tey ñu ngi ci Badar, gannaaw ba xeex ba jeexee, ñañu rey ak ñañu jàpp, ña ca des daw ñibbi Màkk, bu mu tax ñu yaakaar ne raw nañ de. Innahum naka ñoom laa yu'jizuun, duñ lottal Yàlla seen borom. Yàlla ngi am kàttan gu leen tiim, peeg leen, ndar képp leen ci wet yépp. Saa bu ko soobee rek mu teg leen lam leen di teg, mënuñ ci dara. Yàlla ne yonentu ak jullit ñi, wa a'iddu, na ngeen waajal, lahum ñeel yéefér ya, maa lépp loo xam ne istataatum man ngeen ko, min quwwatin kàttan, fu ngeen mën a jëlee doole, góor-góoru leen ngeen waajal seen bopp. Te doole yaa ngi koy njëkk jëlee ci sa yaram. Ab jullit dafa war a tàggat aw yaramam ci ay liggéey, ci ay yëngu yu am njariñ. Yonent bi jàngale na al muminu al qawi xayrun wa ahabu ila Allahi min al mumini daif. Jullit bu sàgganee aw yaramam, sàgganee aw dundinam ba néew doole, mënu dara, jéemu dara. Jullit bi fonk aw yaramam, di ko tàggat, di ko yëngal ba am kàttan, di dund dund gu baax gu koy fegal wéradi, di ko fegal néew doole, ba bu ko lislaam soxlaa, fu ñu soxlaa doole mu am doole indi, buñ soxlaa aw fit mu indi fitam, buñ soxlaa ay pexe mu indi pexem, buñ soxlaa xam-xam mu indi xam-xamam, buñ soxlaa alal mu indi alalam. Lu lislaam soxla rek mu indi ko ca nam gën a matee. Kooku mooy jullit bi Yàlla gën a bëgg, mooy jullit bi gën a baax. Kon bu borom bi ne wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, kàttan gi njëkk koo seet ci sa biir jëmm, ci sa yaram, waaye kàttan gi dëgg-dëgg nag jëlee ko ci sa digganteeg sa borom. Nit mën naa dund ci zaahir doon ko am doole, ku am kàttan, ku bari pexe, waaye ku néew doole fa Yàlla. Safaan bi, nit mën naa doon ko doye di ci zaahir, waaye doon ko am doole fa Yàlla. Keleen gën ñoom ñëpp nag mooy ki am kàttan ci zaahir, moo xam ci tàggat aw yaramam, ci jàng lépp lu mu war a jàng, bépp xam-xam buy jariñ, moo xam métier la wala xam-xam buy jëm ci leneen la wala xam-xamu diine la. Doon ku yeewu, ku ñor, ku mën a làqar ci mbir yu tëy yi, mën a leeral lënt yi, doon ku am kàttan ci zaahiram, waaye am kàttan ci biiram, ci diggante moom Yàlla. Kàttanu biir nag jaamu Yàlla rek a koy maye. Xamal ne ni nga soxlaa dund ngir saw yaram mën a taxaw, mën a am doole, ngay lekk, di naan, di sangu, di faju, noonu nga war a dundalee sa rooxu, kàttanal ko sa diggante ak sa borom ci ay jaamu Yàlla, taxaw ci farata yi mat, góorgóorlu ci nawaafil yi, góorgóorlu ci azkaar yi. Kon wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa, bu ko Yàlla waxee santaane na nit ki waajal boppam, santaane na jàngi métier yi, santaane na lépp loo war a xam nga xam ko, lépp looy am njariñ nga mën koo xam rek xamal, bul bàyyi dara cim njàng. Lépp lu jullit war a man, lu nit war a man muy loo am solo rek manal. Waaye santaane na it jaamu Yàlla, moytu ab safaan, ay bàkkaar ak topp bànneex ak bakkan mooy néewal nit ki ci biiram. Kaw gi lu mu rëy rëy, doole ju mën a am, ku néew doole la ci biir. Bu bëggee am doole faw mu dundal biiram ci sori tere Yàlla, waaye ci góorgóorlu ci ndigal Yàlla. Mu tudd jumtukaay ya gënoon a ràññeeku ca jamono jooju ëppoon solo. Moo tax mu ne wa min ribaatil xayl, ak ci way fànduy fas yi. Ribaat mooy yoon ya yéefari di jaar ak bunt ya ñuy jaar di lor jullit ñi, di leen song wala di jël seen alal, dem sakk bunt yooya, taxaw fa di ko garder ba kenn dootu fa jaar di lor kenn. Luñ ko daan defee nag ak lépp luñ daan jëfandikoo ci xare, la ca ëppoon solo mooy alxayl, fas.
Moo tax bu doon tey la fii àdduna toll, wa min ribaatil xayli mooy mbooleem bomb yi mujj xew, gën a aay ci guerre yi, gën a xarala, gën a mën a faagaagal noon yi. Yàlla ne préparé leen, waajal leen seen bopp. Jullit ñi waruñu woon a nangu benn réew ci àdduna di leen ëpp doole ci wàllu technologie, di leen ëpp doole ci wàllu ngànnaay, di leen ëpp doole ci wàllu wér-gu-yaram ak faj ak xam-xam yi doxal àdduna yépp. Waaj googu turhibuuna da ngeen di tiitalee bihi ci moom adu wallaahi noonu Yàlla bi, wa aduwakum te mooy seenu noon bi. Wa aaxarina ngeen tiitalaale yeneen noon min duunihim yoo xam ne ña nga ca la leen yées, yeneen noon yu nekk ci seen gannaaw yu bokkul ak ñooñu ngeen xam. Waaw, maanaam ñooñu mooy naafeq yi nekk seen biir. Turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum mooy yéeféree jàkkaarloo ak yéen, nëbbuñ seen bopp. Wa aaxarina min dunihim mooy munaafiquun yi nekk seen biir di feeñal islaam te fexeel leen rek lañ nekk. Yàlla ne laa taalamuunahum du ngeen leen xam, yeneen noon yoo xam ne yéen xamu leen leen ndax ñu ngi seen biir rax ci yéen, waaye allahu Yàlla yaalamuhum dana xam leen. Kon alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla xam na leen te moo leen di weer, te weer na leen, joxe na seeni melo. Yàlla tuddul ci alquran diw naafiq la, diw naafiq la, waaye wax na naafiq yépp ci seeni melokaan ba ku ràññee rek foo fekkam naafiq xam ne mi ngi. Gannaaw loolu borom bi ne wama lépp loo xam ne tunfiqu da ngeen dépassé ko min shay'in ci dara fii sabilillahi ci yoonu Yàlla, yuwaffa def na ko fay ba mu mat ilaykum jëm ci yéen, wa antum yéen laa tuzlamuuna defut leen tooñ. Lépp lu ngeen di dundale seen alal di ko joxe ci yoonu Yàlla, borom bi ne na seen xel dal te xam ne fay gu mat yuwaffa ilaykum def na matal fay ga ilaykum mu jëm si ci yéen, jëmul ci keneen. Nit ku ne ak fa ko diineem soxlaa. Lislaam dana soxla léeg-léeg doole ak kàttanuk yaram, ña ko am war a taxaw. Dana soxla alal, ña ko am war a taxaw. Dana soxla xam-xam, ña ko am war a taxaw. Dana soxla daraja ak kilifteef, ña ko Yàlla dénk war a taxaw. Te ku taxaw sa taxawaay na mu waree rek, na la wóor ne Yàlla moom aji fay la joo xam ne kum fay nga rus, ndax dana la fay fay ba nga xam ne sa jëf gën naa tuuti lii lool. Loolu mooy wama lépp loo xam ne tunfiqu da ngeen dépassé ko min shay'in dara ju mën a doon ngeen dépassé ko fii sabilillahi ci yoonu Yàlla. Ca jamono yonentu booba mooy lu jëm ci jihaad, luy lijjanti ay ngànnaay ak warukaay yaag ya ñuy dundee ya ñuy soxla jihaad yëpp. Waaye suñ jamono tey ji dara jiitu ci lu jëm ci am njàng. Yoo fa def na matal fay ga ilaykum jëm ci yéen, wa antum yéen laa tuzlamuna deful leen tooñ. Borom bi ne wa in janaxu saa buñ jengee li salmi jëm ci jàmmoo. Baatu salmu mooy al musaalamatu wal musaalaxa, te baat bi mu annas la, moo tax Yàlla di wax fajnax laha. Shaacir ba nee na assalmu taaxudu minha ma radita bihi wal xarbu takfiika min anfaasiha jurau. Waaw, baatu salmu nag safaan ba muy xarbu mu annas la, moom it mu ñëw doon mu annas ni moom. Assalmu bu la neexee jàng assilmu, luxa bi nangu na kasra siin gi, loo ci wax rek assalmu wala assilmu taaxudu minha ma radita bihi wal xarbu takfiika min anfasiha jurau. Yàlla ne wayn janaxoo saa buñ jengee li salmi jëm ci jàmm, faj nax jengal laxaa ca jëm ci jàmm ja, wa tawakkal te nga sukkandiku ala llaahi, xam ne yaa ngi ànd ak Yàlla, Yàlla ngi ànd ak yow. Innahu naka moom Yàlla huwa moom rek assamiu mooy aji dégg dëgg dëgg dégg, alalimu mooy aji xam dëgg dëgg xam. Dégg dëgg nga xam ne xorondong yi dox ci kaw suuf ak nuñ mën a toll ci àdduna, seen tànk yay dal borom baa ngi koy dégg, rawat na lu gën a kawe loolu. Boo gënee xam lu gën a suufe loolu it Yàllaa ngi dégg lépp. Moo tax dëgg dëgg dégg Yàlla rek ko ko def. Alalimu moom mooy aji xam dëgg dëgg xam. Yéeféer yooyu waroon nañ leen du tee saa buñ jengaatee jëm ci jàmm te muy lu dëggu fi ñoom ngeen ànd ak ñoom ci jàmm. Wa in yuridu buñ nammee an yaxda'uka ñu nax la wor la, fa inna xasbaka xamal ne doy na la allahu Yàlla, huwa moom Yàlla alladi mooy ki nga xam ne Ayyadaka moo la dëgëral bi nasrihi ci ndimbalam, wa bil muminina ak ci way gëm yi. Saa buñ jéngee jëm ci jàmm daal fekk leen ci jàmm jooju, te nga sukkandikoo Yàlla, ànd ak Yàlla, buñ la bëggee nax, Yàlla doy na la, Yàlla du la seetaan ndax mi ngi ànd ak yow. Yàlla mi nga xam ne ayyadaka moo la dëgëral. Bul fàtte ne lislaam ba muy tàmbali kenn la woon. Yonent ba ko wax yu dikkalee mel moom képp cundum moo taxaw di jullit ci àdduna bi ni nit ñi toll yépp. Commencé woote ay benn, ñaar, ñett, commencé woote at, ñaari at, ñetti at, ay benn benn yu néew yu ñuy compter ñoo doon ay jullit ci kaw suuf. Mbir ma di tasaaroo lu mat 10 at, 10 at ak nangam, ñëgam ab lim bu ndaw lañ, àdduna yépp nekk ci leneen. Ba ni mu demee Madina, ba bi muy wuy ji boroomam, ba fi lislaam yegg ci tey, Yàlla mi la dimbale nga tàmbalee ci benn, tàmbalee ci ñaar, ñett, tàmbalee ci ak néew doole, néew ab lim, noon yu tar ndar képp la wet gu ne, moo la dimbale ba nga yegg fii tey, ba sa noon Yàlla njëkk noonu gën laa tar ak noonu nga duma leen duma yooyu. Kooku bu la diggee ndimbal nag nga war koo gëm. Moo tax mu ne ko buñ la bëggee nax, fa inna xasbaka Allah, Yàlla doy na la. Moo tax xasbi allahu, xasbuna allahu di baat yu rëy. Huwa alladi, moom Yàlla rek mooy ki nga xam ne ayyadaka moo la dëgëral bi nasrihi ci ndimbalam, mu dëgëralaat la wa mu dëgëralaat la bil muminin. Ibnu Abbas nee na ci ansaar yi, waa Madina yooyu nga xam ne ñoo la dalal, dalal say saxaaba yi gàddaay yépp, séddoo ak ñoom seeni am-am, bokk ak ñoom seenu dëkk, seeni kër, ànd ak yéen di xeex, di joxe, di def lépp lu leen diine sant ba diine ji yegg fi mu yegg. Yàlla na leen Yàlla fay. Wa allafa, Yàlla moo tàppale jubale bayna qulubihim diggante seeni xol. Balaa yonentu dem Madina lu fa xewoon, Awsu ak Xasraj, yahud ya ne ci seen pegg di leen ruuxale rek, saa bu ñu leen bëggee xeexloo xeexloo leen, di leen jaxase rek, coppati kawaru kii def ci bopp kii, negat kii daf laa yab, kooku jóg mer, lu ko jar ak lu jarul, Awsu ak Xasraj di rayante, di tuurante ay deret, di póogaroo wante, di kontante ay maam, lu ne dugg nañ ci. Naka la lislaam ñëw fekk nag ñoom it booba xeex yeeg jafe-jafe yi sonn nañ ba sàppi na leen. Yàlla bu nammee mbir day waajal sabab yi. Balaa yonent di ñëw Madina fekk na Aws ak Xasraj seen borom xel ya ña ngay waxtaan ci lii daal ëpp na rayante gi, xeex, xuloo, tongoo guddeeg bëccëg doy na. Ba juboo woon sax nañ fal kenn koo xam ne moo leen di boole yilif, muy Abdullah Ibnu Ubay Ibnu Salul. Jamono jooju la yonent ñëw yegg si Madina sallallahu alayhi wa sallam, boole leen benn tur wu neex muy al ansaar, ndimbal yi dimbale jëm ci Yàlla. La Isa Ibnu Maryam doon laaj man ansaar yi ilallah, alquran tuddee leen ansaar, ñiy dimbale Yàlla ak yonent bi. Wa allafa moo tàppale kon dajale jubale bayna qulubihim. Te bu fekkoon ne yaa ko bëgg a def ci say pexe bopp dong, dépassé la àdduna ak li ci biiram du tax ñu juboo. Law anfaqta, boo dépassé woon maa lépp loo xam ne fil ardi nekk na ci suuf jamian mboole seen, maa allafta doo tàppale bayna qulubihim diggante seeni xol. Boo dépassé woon alal ji ci suuf yëpp du tax nga jubale leen. Walakin Allaha, waaye Yàlla allafa tàppale na baynahum seen diggante. Innahu naka moom Yàlla azizun aji not la, xakimun aji xarañ la. Moo tax lu am solo al islaaxu daaqili, yonent bi da ko sonne woon lool, fexe ba jullit ñi juboo, aw soo Xasraj yi doon benn, tudd ay ansaar, muhaajirun yi ñëw doon ñu tumranke, ñii ñëw ak loxoy neen indaale wuñ dara, néew doole, mu boole leen ak waa ansaar yi ñu doon benn, doxale ak mbokkoo seen diggante, ñaari loxo yu ne mu téye ne leen ay mbokk ngeen. Ndeysaan ñu dem ñu mel ni ñu bokk ndey ak baay, ku ci amoon benn lal wàcc ko jox sa mbokk muhaajir mi mu tëdd ca, loo am séddoo ak moom. Defar seen diggante, defar seen diggante, al islaahu daaqili. Moo tax an naqdu zaati yi lu mënta ñàkk la. Loolu nag bu ko nit def jamono ji boppam lay tàmbalee, xool boppam ak doxinam ak lu mu war a soppi, lu mu war a defar, ak xool këram ak njabootam ak li ko wër ak li ko gën a jege jamono ju nekk. Moo tax yonent bi mu paree ci loolu rek dafa wëlbatikuwaat ci yahud yi nga xam ne ñoom bokku ñoom diine waaye ñoo bokk dëkk bi. Ba tey islaax daaxili ñu juboo ci ay tomb bokk ko signé.
Bu ko yahuud ya respecté woon, jàmm rek kay xew seen diggante. Waaye bañ demee ba war ko, ci la Yàlla digal yonantu mu xeex ak ñoom, génne leen. Borom bi ne yaa ayyuhan nabi, yow yonantu, yaa ayyuhan nabi, yow kuñ solo, yow ki xam-xam dikkal bàyyee ko ci Yàlla. Nabiyu nubuwa nee nañ baat baa ngi bàyyee ko ci nabuwa, maanaam am na ñu ne ci naba gii fi rek xabaar, ku xabaare Yàlla dikkal waxyu. Ñu ne ci nabuwa muy ci montagne bu kawe, ngir lan? Yonent bi day doon ku kawe daraja fa Yàlla boroomam. Ni montagne bi tiimee yeneen suuf yi, noonu la tiimee yeneen nit ñi. Yaa ayyuhan nabi bokk ci teraanga ji Yàlla teral yonent bi ci alquran, woo gi mu woo mbokki yonentam yépp ci seen tur. Yow mi jàng alquran, jàng nga yaa Muusa, yaa ngi jàng yaa Isa ak ni Muusa ak Isa màggee fa Yàlla. Yaa ngi jàng yaa Ibrahim ak ni Ibrahim doonee xaritub Yàlla. Yaa ngi jàng yaa Daawud, di jàng yaa Zakariya, di jàng yaa Yaxya, yonent bu ne ak turam, yaa Saalixu, yaa Shuaybu, di jàng yaa Noox, yaa Luut. Waaye jàng goo benn yoon te doo mas a jàng yaa Muhammad ci alquran. Fu ko Yàlla woowee rek melokaan yu màgg yi la koy woowee. Yaa ayyuhan nabi, yaa ayyuhar rasul, yaa ayyuhal muzammil, yaa ayyuhal muddassir. Xasbuka, doy na la allahu Yàlla. Sa wéeruwaay bi gën a dëgër, sa wéeruwaay bi njëkk bu mujj mooy Yàlla sa borom, te doy na wéeruwaay. Waman ak ki nga xam ne ittabaaka topp na la, waman ak mbooloo mi nga xam ne ittabaaka topp na la minal muminina ci way gëm yi. Mbooloom jullit mii ànd ak yow gëm Yàlla gëm gu dëgër, seen diine gënal leen seen bakkan ak seen alal ak seenu njaboot, ñooñu doy nañ la. Waaw, moo tax kat ànd ak Yàlla, ànd ak Yàlla, ànd ak Yàlla du tee mukk nga defar sa digganteeg jaamu Yàlla yi, ànd ak ñoom, te xam ne ànd ak jaamu Yàlla yi dafa bokk ci ànd ak Yàlla. Kenn du toog rek ne doyloo naa Yàlla wëlis muy def dara, loolu ak yàccaaral la ak doyadi la. Doyloo Yàlla day ànd ak li nga war a def nga def ko, li nga mënal sa bopp loolu yaa koy defal sa bopp, li nga tële la la Yàlla di dimbale. Baykat bi lu mu mënal, lu mu mën ci tool bi rek Yàlla du ko ko defal. Yàlla du ko bayal am ñax, du ko jiyal aw jiw, du ko góobal am ngóob, du ko dàqal ay xayawaan yu yàq, ay gunóor yu yàq, du ko roosel. Lu dul mbayum nawet la boo xam ne ca taw ba lay ñore. Yam mënul nag nga xam ne lot na ci mooy saxal gàncax gi ak màggal ak ñoral ak di taw, yooyu la ko borom bi defal. Loolu xool ko ci mbiri àdduna yépp. Baraana kuy sonn toog di xaar Yàlla ci loo xam ne moo ko war a defal boppam, rawat na di ca ñaanlu. Waaw, ñaan baax na lool, waaye ci lan ngay ñaanlu? Wax nañ ko ba tey, kenn du yorob caabi tiima buntu naan ñaanal leen ma bunt bi ubbeeku. Bunt bi boo ko bëggee ubbi, jëlal caabi ji nga ubbi ko. Bu caabi ji réeree, demal nga seeti ko. Waaye ñaanal leen ma bunt bi ubbeeku, millions yi at bunt bi du ubbeeku. Damay jàng def examen, ñaanal ma ma at mi baax na lool, waaye mbaa fekk na nga jàng la nga waroon a jàng ca na nga ko waroon a jàngee, ca waxtu ya nga ko waroon a jàng. Damay wut ñaanal ma ma am, mbaa fekk na yaa nga jaar ca yoonu am, yaa ngay def la nga war a def ca liggéey ba, yaa ngi koy jox xàqam, di bàyyi xel xaqi borom bi di ko matal. Kon yaa ayyuhan nabi, xitaab yi jëm ci yonent bi naka noonu mi ngi jëm ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow jullit boo mën a doon, xasbuka allahu wa man ittabaaka min al muminin. Bu dee yilif nga benn ak ñaar ak ñett, yilif gu tegu ci dëgg, ngeen ànd ci dëgg, xasbuka allahu wa man ittabaaka min al muminin. Yaa ayyuhan nabi, yow yonentu bu kawe bu màgg, yow mi xabaar yu bàyyi ko fa Yàlla di dikkal, xarrit soññal al muminina way gëm ñi alal xitaal ci xeex. Soññi leen ci li gën a métti, bokk na ci gën a métti yu doomu aadama def ci kaw suuf mooy xeex. Benn waxkat wax na wax ju am solo, nee na xeex ak joxe ñaar la yoo xam ne kenn mënu koo dëkkee. Da ngay def bàyyi nekk ci leneen, bu jotee nga defaat. Waaye jël ngànnaay jàkkaarloo ak sa moroom mu yor ngànnaay, mën naa am sax moo la ëpp lim, gën laa baaxi ngànnaay, loolu gëm Yàlla gu kawe moo koy tax a def. Waaw, moo tax xeex nag bu jotee daa bokk ci farata yi, mënta ñàkk. Li amul solo kay mooy def ko te jotul. Yu baree bari nit ñi di ci xeex, di ci gaañante, ñii di ci faatante, jaru ko. Lu bari looy dégg diw rey na wala rey na nit ca barab sàngam ci mbir yu ñàkk solo, ay nit di rey nit ni ñoom.
Ngir nangu ci moom benn welo, benn téléphone, benn somu xaalis bu ndaw bu ne ci poosam. Ay nit jël seen gànnaay dugg ci kër ay nit, xamuñ sax danañ fa jëlee daraam déet, waaye ña ngay faat bakkan, ña nga yor lu mën a faat bakkan. Moo tax yooyu jaru ko, fam ko jaree la Yàlla di soññee. Moo tax mu ne xarridil muminina ala al qitaal. Qitaal bi mooy lan? Jihaad. Nañ xam ne in yakun bu nekkee minkum ci yéen ishruuna saabiruuna, 20 yuy muñ rek, yaxlibu danañu not miatayni 200. Wa in yakum bu nekkee minkum ci yéen miatun 100 buy muñ, yaxlibu danañu not alfan 1000 min alladina kafaroo ca gaañooña nga xam dañoo weddi Yàlla. Bi annahum ngir naka ñoom xawmu nit lañ ñoo xam ne laa yafqahuun, duñu dégg, duñu xam. Maanaam yéen jullit ñi, kenn ku mën a muñ ci yéen war naa xeex ak 10 yéeféer. Loolu mooy 20 jullit yu mën a muñ dañuy not 200 yéeféer. Benn 100 jullit bu mën a muñ di not 1000 yéeféer. Loolu mooy kenn fukk, kenn fukk. Yàlla nasxu àtte bi ak ndigal li ne al aana léegi xafafa allahu ankum, Yàlla woyofalal na leen. Wa alima xam na anna fiikum ne nekk na ci yéen daafan ak néew kàttan ak doyadi. Kon fa in yakum bu nekkee minkum ci yéen miatun 100 boo xam ne saabiratun aji muñ la, yaxlibu dañuy not miatayni 200. Wa in yakum bu nekkee minkum ci yéen alfun 1000, yaxlibu dañuy not alfayni 2000 bi iznillah, ci ndigalul Yàlla, kàttanu Yàlla. Léegi nekkatul benn jullit 10 yéeféer, waaye benn jullit ñaari yéeféer bokk. 10 jullit 20 yéeféer, 100 jullit 200 yéeféer, 1000 jullit 2000 yéeféer. Loolu mooy àtt bi continuer ba ilaa yawmi diin. Yàlla yërëm na leen, woyofalal na leen, xam na seenu néew doole, moo tax waxatul leen kenn fukk waaye kenn ñaar léegi. Fa in yakum minkum miatun saabiratun yaxlibu miatayn wa in yakum minkum alfun yaxlibu alfayni bi idnillah, ci ndigalul Yàlla, ci doole Yàlla, ci nammeelu Yàlla. Wallaahu Yàlla maa saabirina mi ngi ànd ak muñkat yi. Kon daal muñ leen rek, dimbandikoo leen muñ, te xam ne Yàlla mi ngi ànd ak yéen. Fii la boroom xam-xam yi fiq di jëlee bu ñuy jàngale baabul jihaad, xeex ba feek jullit ñi tolloo nañoo ak yéeféer wala ñoom ñoo gën a bari, wala sax yéeféer yaa gën a bari, waaye matuñ leen ñaar wala dañ leen a mat ñaar yem ci képp, daw ca jihaad ja day xaram. Maanaam yéen jullit bu ngeen matoon 500, yéeféer di 1000, kenn sañu la daw. Rawat na bu ngeen di 500, ñoom ñuy 500, wala yéen 500 ngeen, ñoom 300 wala 400 lañ. Kon fu jullit ñi gënee bari, wala jullit ak yéeféer tolloo, wala yéeféer gën a bari waaye matuñ ñaar, wala yéeféer gën a bari mat leen ñaar rek yem ca, daw day xaraam. War nañoo mën a xeex gañe. Lii mooy aaya bi. Waaw, buñ ñu ëppee ñaar nag, buñ ñu ëppee ñaar, ku daw amoo bàkkaar, doonte daw gënul, ndax saa boo dawee cib xare yaa ngi néewal doole, yaa ngi raylu ña nga bàyyi gannaaw. Fukk ñu ànd war a xeex ak 10 yéeféer, juróom ñi daw, ñu des ñun juróom. Loolu wàññi nañ suñu doole, néewal nañ ñu doole. Buñ ñu rayee ñoom doon nañ dara ci ray gi, ñoom ña daw. Fuqaaw yi di jàngale fii nag, bu ñuy wax loolu mooy jullit ñi bariwuñ ba mat 1000, waaye saa maanaam 10,002, saa bu limu jullit ñi baree ba mat 10,002 moom, nu mbooloom yéeféer ma mën a toll rek jaadootul ñuy daw, nañ taxaw xeex ak ñoom. Borom bi ne maakaana wërta nekk li nabiyin ñeel ab yonantu an yakuna muy nekk lahu ñeel ko asra ay jaam yu ñu jàpp di leen laaj ak njot, xatta yusqina fil ard, ba mu am kàttan lool fil ard ci suuf si. Aay yi li ko tax a wàcc, Umar ibn al-Xattaab radiallahu anhu dafa wax ne Badar biñ notee waa Màkk rey ci ñoom 70, jàpp ci ñoom 70. Yonent bi dafa laaj xalaat ay saxaabaam, tàmbalee ci Abu Bakar, Omar, Ali. Abu Bakar ne ko ah, ñii de suñuy doomi bàyyi tax lañ, suñuy mbokk lañ. Man daal gis naa ne dañ leen war a laaj ak njot, ku jot boppam rek ñu bàyyi ko mu dem. Loolu ñu jox ñu dañ ko dimbali ko ci xeex ak yéeféer yi, te mën naa am Yàlla jubal leen sax ñu ñëw ànd ak ñun. Loolu la Seydina Abu Bakar tontu. Yonent ne waaw Omar ibn Xataab, luy sa xalaat yow? Omar ne ko wallahi Man gisuma lii Abu Bakrin gis. Man daal li ma gis mooy ñii mbooleem ku ci bokk ak man dara nga jox ma ko ma rendi ko, mbooleem ku bokk ak yow jox ko Aliyun mii sa mbokk la mu rendi. Mook Hamzatu mii nañ leen rey ñoom ñëpp ba Yàlla sunu borom gis ne ñun amuñ benn cofeel, amuñ lenn lu ñuy bàyyi xel ci mbokk ci yéeféer yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëfee la ko Abu Bakr Siddiq waxoon, laaj leen ak njot, ñu jotu seen bopp, ñee seen mbokk jotu leen, ñu bàyyi leen ñu dem. Dañ ci la aay yi wàcc, maa kaana li nabiyyin an yakuna lahu asra xatta yusqina fil ard. Wax nañu Umar ibn Xataab, maanaam ba muy nett lii dafa wax ne bés ca suba ga dafa xëy ñëw ci yonent bi fekk mu toog, Abu Bakrin toog, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi jooy. Ma ne ko yaa Rasulallah, wax ma lu ngeen di jooy, bu ma mënee jooy jooy, bu ma mënta jooy sax jooy jooylu. Mu ne li may jooy mooy laaj gi ñu laaj ñi ñu jàppoon jot ak alquran ji wàcc ci man. Muy maakaana yellut di nekk li nabiyin ñeel ab yonantu an yakuna lahu asra, muy am ay jaam yu muy jàpp xataa yusqina, lu dul doo feeñal kàttanam fil ard, rey ñam jekku. Waaye bu dee da ngeen di laaj alal ngir bàyyi leen, dafa mel ni turiduna da ngeen di bëgg arada dunya, gaar gaari àdduna, bagaasi àdduna, marchandise àdduna. Wallahu Yàlla nag yuridu dana namm rek al axira. Wallahu Yàlla azizun mooy aji not, xakimun di aji xarañ. Lawla kitaabun, bu duutoo nag atte bu dog, atte bu dog bañ bind ko, mbind minallahi mu bàyyee ko ci Yàlla, sabaqa jiitu na ci seenu texe, jiitu ci seenu inaaya, Yàlla ànd ak yéen di leen dimbale. La massakum kon dana laal leen fii maa ci loolu nga xam ne aqastum jàpp ngeen ko azabun azim, mbugal mu màgg. Maanaam aay bi jàngal yonentu ne lañu waroon def rek mooy xeex a ngi door a taxaw seen diggante, jekku nañ leen jekku gu toll nii, nañu leen rey. Loolu dana leen gën a néewal doole, dana taxit seeni noon gën leen a wekk, gën leen a ragal, muy luy dëgëral lislaam. Waaye nag dogalub Yàlla dafa jiitu, mbindum Yàlla dafa jiitu ci yonent bi ak ñim àndal, dañuy sax ci ndimbalul Yàlla subhanahu wa taala. Lawla kitaabu min Allahi sabaqa la massakum, kon laal leen fii ma aqastum azabun azim. Fakuloo lekk leen mimma ci alal jooju nga xam ne xanimtum màng ngeen ko, xalaalan muy lu lew, tayiban di lu teey. Wattaqullaha ta ngeen ragal Yàlla, xam ne inna Allaha naka Yàlla xafurun ab jégle waa kon la, rahimun aji yërëm la. Màng ci xeetu yonent bi la tàmbalee, ñu dagan, Yàlla daganal ñu mën koo lekk. Yonent yu njëkkee buñ daan xare ba mànga màng yi dañ ko daan dajale lakk, mu tegtale nangu Yàlla. Waaye moom day nee na uxillat liyal ganaim, bokk na ci yi ko Yàlla jagleel jox ko ko te mosu ko jox yonent bu ko jiitu. Uxillat liyal ganaim, daganal nañ ci man màng yi. Alquran di digle loolu ne fakulu mimma ganimtum xalaalan tayiban wattaqullaha inna Allaha gafurun rahim. Te waxoon na la màng ma nañ koy def, mooy def ko juróomi xaaj, sedd la ñeente ñu doon xare, benn ba ñu defaat ko juróomi xaaj, lillahi wa lirrasuli wa lizil qurba wal yataama wal masakini wa ibni sabil. Juróom benn yooyu lillahi nga ci génne, amul cër bu ñuy teg ne Yàllaa ko moom, déedéet. Waaye loolu Yàlla moom ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jëm. Yaa ayyuhan nabi, yow yonentu, qul waxal liman ñeel ñooñu nga xam ne fii ay diikum nekk nañ seen loxo minal asra ci ñooñu ñu jàpp. In ya'lam bu xamee allahu Yàlla fii qulubikum seeni xol xayran yiw, yuutikum dana dikkee leen xayran lu gën mimma ca la nga xam ne uxida jàppeef na ko minkum ci yéen, wa yaxfir lakum te dana leen jégal, wallahu Yàlla xafurun ab jégale waa kon la, rahimun aji yëram la. Waxal asra ñooñu ngeen jàpp ñu war a jotu, ne leen bu Yàlla xamee ne aw yiw ci seen xol, maanaam bu ngeen ku ci am yiw wu ne ci xolam, yiw wi mooy leeru gëm dana tàbbi ci xolam mu doon ab jullit, Yàlla dana leen baaxee ba ngeen tàbbi ci diineem ji. Alal ji ngeen joxe ngir jotu dana leen jox lu ko gën, ba noppi dana leen jégal seen bakkaar, ndax Yàlla xafurun rahim.
Te loolu am na al Abbas Ibnu Abdul Muttalib, kenn la ci ñooñu ñu jàppoon. Yonentu do digal ko ne ko Abbas, ndax Abbas baayam la de, waaye lislaam lislaam la. Li muy doon doon baayam bañ ko jàppee ca Badar, yonentu dafa ne ko Abbas, jotal sa bopp, jot sa ñaari doomi mbokk yi muy Aqil ak Nawfal. Abbas ne ko waaw Muhammad, man ba nga may bàyyi Makka faqir miskin, aw ma woon dara, dama daan taal sama loxo waa Quraysh di ma may sax. Yonentu xool ko ne ko Abbas, yow balaa ngay ñëw ci Badar, wurus nga jël dénk ko Ummul Fadl. Ummul Fadl moo jur fóore xeetu yi Abdullahi Ibnu Abbas. Yow balaa ngay génn Makka nga jël wurus wa dénk ko Ummul Fadl sa soxna, ne ko xawma danaa ñëwaatam déet, bu dara xewee, maanaam bu ma dee rek, lii yow ak sa njaboot yéena ko moom. Abbas jommi ne waaw yonent bi li ngay wax ni moom noo ko xamee? Maa yudrik, ku la xamal lii ak noo ko xamee? Yonent ne ko Yàlla sama borom moo ma ko xabaar. Ci la Abbas daldi dëggal ak lislaamam, ne ko ashhadu annaka saadiq, maa ngi seet na yow ku dëggu nga, ndeke dëgg rek ngay wax. Wa an laa ilaha illa allah wa annaka rasulu. Ne ko lii nii nga ko waxee ni la amee, waaye kenn yëgu ko, sama diggante ko Ummul Fadl beneen mbindeef bokku ci, te moom nekku fi, xabaarul la ko, kon Yàlla rek moo la ko mën a xabaar. Ne ko sax nag Ummul Fadli ba ma koy jox lii alal jooju, wurus woowu, di ko wax baat yooyu, booba guddi gu lëndëm la, kenn gisul ma, kenn déggul ma. Kon in ya'lamillahu fi qulubikum xayran yu'tikum xayran mimma uxida minkum wa yaxfir lakum. Yàlla jéggal na ko, baaxe ko mu dugg ci lislaam moom Abbas ak képp ku mel ni moom ci xaal boobu, waaye Yàlla joxaat na ko lu gën sax loolu mu doon jotee boppam di ko jotee ñaari doomi mbokkam ya. Moo tax Abbas waxal boppam ne ah, Yàlla day lam dige woon, man day weccee na ma lu gën la ma joxe woon, jox na ma zam-zam ma yërif ndox ma, te mboolem alali màkk yépp zam-zam ma ko gënal. Ba ca des nag mooy wa yaxfir lakum wallahu xafurun rahim, maa ngi xaar njéggalu Yàlla sama borom. Kon Yàlla jox na ndigal yonentu ne ko na wax ñooñu ñu jàpp baat yi, ku ci bëgg a tappale nag wax lu mu gëmut. Yàlla ne ko wa in yuridu, buñ nammee xiyaanataka wuruj la, faqad xaanu wurujoon nañ Allaha Yàlla min qablu la njëkk, fa am kana mu jekku minhum ci ñoom, wallahu Yàlla alimun aja xam la, xakimun aja xarañ la. Wurujoon nañ Yàlla, Yàlla jekku leen ba tey toroxtaane gi ak duma ju metti gi dal ci seen kaw. Inna alladina naka ña nga xam ne amanoo gëm nañ Yàlla wa haajaroo ñu gàddaay wa jaahadoo ñu jihaad bi amwaalihim wa anfusihim, joxe seen alal joxe seen bakkan fii sabilillahi ci yoonu Yàlla. Walladina ak ña nga xam ne aawaw fat nañ leen wa nasaru tañ dimbale leen, ulaayika ñooñu baaduhum len na ci ñoom awliyaawu baadin ñooy way méngoo lenn. Yàlla di tagg ci aay bi almuhaajiruuna wal ansaar. Inna alladina amanu wa haajaru wa jaahadu bi amwaalihim wa anfusihim fi sabilillahi mooy almuhaajiruun, walladina aawaw wa nasaru mooy al ansaar. Ulaika baaduhum awliyaau baad, ñoom ñooy ay àndandoo yu mbokkoo ngir Yàlla, xaritoo ngir Yàlla, di dimbalante ngir Yàlla. Yonentu mbokkalante seen diggante, ñu jàpp mbokkoo ga dëggal ko. Wax nañ ne ci aay bi sax yeggoon na ñi mbokkalante diggante muhaajiroon ak ansaar dañ daan sax donnante, demoon nañ ba ku ci faatu ka ca des laa war a donn, ba aayaatul miraas ñëw folli àtte boobu, donnante di amee léegi ci aw askan ak ya ca topp, muy nikaax wala ak baytumaal bu fa sësee. Mu des nag jullit ñoo xam ne ñoom ña nga fañ nekk gëm Yàlla te nangu ñoo gàddaay. Borom bi ne walladina amanu, ñi gëm Yàlla, wala mu yuhaajiru te gàddaayuñ, te amuñ benn ngànt bu leen tee gàddaay, maa lakum dédd ñel leen min walaayatihim seenu méngoo min shayin dara, xataa yuhaajiru ba ba ñuy gàddaay. Waaw, ñooñu nga xam ne gëm nañ Yàlla des foofa ca Màkk gàddaayuñ, ñooñu moom amut genn méngoo ak jàppalante guy dox seen digg ak ñoom, xataa yuhaajiru fekk ñuy gàddaay ñëw. Gàddaay bàyyeekoo ci barab jëm ci barab, rawat na dëgg-dëgg gàddaay bàyyeekoo Màkk jëm Madina, loola jeexoon na. Laa hijrata ba'dal fath.
Waaye gàddaay nag ba léegi fu fi jullit nekk mënut faa dund diineem, ndeem loolu mi ngi am ci jamono mu gàddaay dem fu mën a dundee diineem, kooku yiwu màgg la. Waaye dëgg-dëgg gàddaay gi ànd ak ñëpp war ñëpp nag mooy nit ki gàddaay min xaalin ilaa xaal. Nit ki fu mu toll diggante ak boroomam rek jamono ji nekk war na koo gàddaay dem ci xaal bu gën a kawee bu gën booba. Wa in istansarukum, buñ sàkkoo ci yéen ndimbal fi diine, ci diine ji, fa aleykum, war na leen an nasru, ngeen dimbali leen. Ñoom ñooña nekk ca Màkka ca biir yéeféer gàddaayuñ, bés bu ñu leen bëggee fitnaal ak di leen noggutu ngir seen diine rek, ñu sàkku ci yéen ndimbal, da ngeen leen a war a dimbale. Rawat na ñoo xam ne ngànt moo leen tee gàddaay, dañ leen a téye bàyyiwuñ leen ñu dem, wala doon